Ak rédaction Le Buzz du Web, la chaîne des leaders Senbuzz TV, ñu ngi fii ci Daniel Sorano ci guddi gi nga xamee ni suñu tata Ndeye Diouf woote na ko fii du troisième anniversaire, wante tamit mu bokk ci ñim ko darajale ki nga xamee ni jamono ji ku ko tudd, wax dëgg Yàlla, foog nga tudd Pendo, muy suñu tata ji Astou Saré La Linguère. Sama jigéen, maa ngi am mbégte dajawaat ak yow. Pendo, bàyyi nga ma.
Waaye congaan bàyyiwuma la, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama wasila Serigne Babacar Sy Malick Sidi Fagay Demba mi ci jawaar, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne mooy internet yi seetaan yëpp.
Alors Pendo, lan ngay wax ci guddi gi nga xamee ni suñu tata La Linguère Dia Astou Saré am nañ ci taxawaay bu am solo boo xam ne tey bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko dara jaale te Ndeye Diouf bëgg Serigne Fallou woote?
Waaw, tubarkàlla, taa Ndeye Diouf la ñuy gërëm ba pare di ko ñaanal, di ko wax ne ko bésam bi yàlla na sedd guy waay. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax. Taa Ndeye Diouf nit ku baax la, parce que artiste dafa oyof. Li gën a oyof, li gën a métti ci artiste mooy li ko dal moom, mooy artiste bu oyof boo xam ne ñëpp ay doomam lañu, te loolu day métti ci artiste, ñëpp nekk say doom. Donc dafay neex nag ci yow mu doomoo, mu yaayoo ñëpp, mu doomoo ñëpp, ñëpp yaayoo ko. Waaw, léegi nag mu tuddee nag bés bi nag koo xam ni kooku du benn nit, parce que bi ñuy ànd dafa yàgg, boobu ay xale lañu, boobu ña nga ci ko ñoom ànd di ko interdit, ànd di ko, yàlla na ko Yàlla yërëm, di fa jàng feccantu, muy Jee Asu Sare. Voilà, mu duppee ko nag, tuddee ko, way ko ba pare woo ko ci bés bi, te jee fas yéene koo wuyu, ndax kuy dimbali ku feebar, di dimbali ku am problème, di dimbali ñi ci jumaa yeeg ñi ci jàkk yi, di dimbali way néew di doole yi. Donc kooku soo ko woowee ci guddi gu mu mën a ne dalay wuy si. Yàlla dogal na ni nag Tande Diouf woy ko, woy wee tax nag tey ñu ñëw nag, tubaarkalla, mu dara jaale ko bis ba pare woy ko. Donc nag looloo tax tey ñu wuy si ko, te dina Ndeye Diouf dina xam ne wuy si nañ ko tey, waaw, incha Allah.
Dia Astou Saré, ñëpp xam nañ sa digganteeg moom. Lan nga ñu mën a wax ci lu tënk rek? Xam naa ni moom, wax dëgg Yàlla, li nga mën a wax ci moom bari na, waaye ji Astou Saré.
Bari na, bari na, bari na. Benn mooy yërmande, ñaar baax, ñett lépp lu mu may nit ba nga yéem ba nga dar sa gémmiñ, may na ko mbokkam ba pare. Ndax soxna Sare magam a ngi ci biir, ay doomi baayam a ngi ci biir, ay doomu ndeyam a ngi ci biir. Nit jóge na tey fu ne, nit jóge na Touba, nit jóge na fi nga xam ne mooy Ngalit, fu ne nit jóge na fa tey Dakar, ñëpp ñëw nañu ndax kan? Jee Astou Saré. Donc la mu defal nit ñee tax ñu def ko, ndax nit mën ngaa louer chaise, mën ngaa louer baas, waaye nit kenn mënu ko louer. Te Sare Maabo dafa defal ñëpp lu baax. Daaree Kocc la mu fa def, waa Daaree Kocc am na ñu ne ci biir. Kon Jee Astou, defe naa ne bu gëmoon tuuti, damay ragal ne salle bi yëpp ay nitam la ñuy doon. Voilà, parce que nag buñ ko téewul sax, saalam bi ay nitam la ñuy doon. Waaw, ndax réglé wul, réglé wul, da daan carrément na fees, na bés bi fees. Moom pour moom moo war a jëndal Sénégalais yëpp billet pour ñu ñëw pour di bés.
Ci solidaire am.
Nga la solidaire am. Waa Jee Astou nit la koo xam ne li muy def ci suuf moo ëpp li muy def ci kaw. Ku mel ni man rek maay faral di wax, mais ñi waxul ñoo ëpp téeméer yoon. Barki Serigne Babacar Sy Malick mi ma yaakaar, du ma waxal nit lu dul dëgg. Barki Alaaji Malick, Jee Astou li muy faj ay nit, di ko yeewu, di ko joxe ci ay dépense, di ko yeewu, di dimbali ay nit yu tëdd hôpital, moo ëpp 110 junni yoon ak ñi ci prison bi nga xam ne tubarkàlla. Ah, Jee Astou daal nañ ko bàyyi ak Yàlla, nañ ko bàyyi ak Yàlla, Yàlla dimbali ko, musal ko ci cat ak musiba ak balaa kasara, gàtt fan ak deegu ñaaw ak pexem noonu. Loolu la ñuy ñaanal Jee, Yàlla ko Yàlla musal ci cat, waaye wàccoo na ak ñëpp, waaw.
Muy la am solo, wante nag dinaa la tooñ, sama jigéen. Xam nga ni nag damay commencé naan la heure ménage toog nañu, ñu naan Pendo, wax dëgg Yàlla, Yàlla mayaat na ko borom kër. Rédaction bi di la ñaanal. Ñenn ñi nag commentaire bi nga xam ne, xam nga man dama lay ruube Pendo, ñenn ñi naan amul jom, mu ngi médiatiser waat mariage am. Pendo, ñu bare ngi wax loolu de, lu tax ngay médiatiser?
Médiatiser wu ma ko, waaye dama ni lu tas dem ci penc, looy defar muy dem ci penc, bu tasee day delluwaat ci penc. Boo génnee ci kër ba ñëpp yëg ni génn nga ci kër ga, xam nga Yàlla lan la wax ci sëy? Nañ ko siiwal. Tas lu mu si wax? Tas lan la si wax? Tas nañ ko nëbb.
Nañ ko siiwal tamit.
Nañ ko siiwal pour ñeneen ñi nga xam ne, parce que li may bañ mooy loolu, looloo tax waaye médiatiser wu.
Dafa am ay raisons yu tax nga def.
Ah, mais boo génnee ci fenn duggaat ci feneen, na nit ñi xam ne, parce que damay bañ ñu gis nga ànd ak congaan, ñu ne waa kee ànd ak congaan te moom jëkkër. Loolu laay bañ, congaan du dëgg. Moo tax nag, mais médiatiser wu ma dara, waxuma dara, bañ naa ko ba dama ni soxlawuma ku ma yedd, nan ma ñaanal. Ayatul kursi la kat jaaxum ak beneen saar bu ci waay mën na ma ko ci defar rek te bàyyi ma ma dem. Bu ma kenn yedd, ndax xam naa fi ma jëm. Yàlla na ma Yàlla musal ci cat rek laay wax, mais bu ma kenn ki ñaanal, ñaan daal laa gën a soxla congaan. Waaw, ñaan, waaw, ñaanal ma, ñaanal samay mbokki jëkkër, ñaanal samay mbokk, ñaanal ma de manière générale, ak fu waay toll nag sa mën a ñaan, na ma dimbali rek, ñaanal ma di laay war a suuli. Ndax nag am na loo xam ne da nga koy bëgg, du dëgg, dugg, Yàlla mooy dogal. Mais maa ngi dénk sama lii ma dugg nii, maa ngi koy dénk Yàlla ak yonent bi, Yàlla ak yonent bi ak sama wasila Serigne Babacar Sy Malick.
Ak samay wayjur, sama ñaanu wayjur.
Ku la xam ku ne dina xam taxawaay bi nga am ci fonk sëy, waaye tamit taxawaay bi nga xamee ni Pendo lu mu gëmul di ci nekk. Lan ngay tontu ci ñi jàpp ni wax dëgg Yàlla ñenn ci célébrité yi tamit ku leen takk yaa ngi yàq sa xaalis ndax sëyatuñu récemment ak xew-xew bi nga xamee ne amoon na? Yan kàddu nga yëkkati?
Dañuy wax rek, sëy moom dama lay wax bakken la rek, bu waree jeex day
Dafa am sama benn xarit boo xam ne tasam bi métti na ma de, Mame Baye, wax dëgg Yàlla sama waay la, moo nekkoon jëkkëru Mbacco.
Ah déedéet, foofu.
Kooku sama xarit la, non, kooku sama xarit la, man maay wax en tant que
Man dama nekkul woon Sénégal, moo tax yi mujjee xew nii yëguma ci benn. Du dëgg, maa ngi rek wax Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, waaye day am yoo xam ne du ma ci mun a wax. Xam nga li ma wax, kenn ku ne tubarkàlla masala, li ne sa wëlis daf laa doy, te man li ne sama wëlis daf maa doy. Du dëgg? Waaw, loolu la, du ma bëgg di wax ci. Yàlla na Yàlla def jàmm daal. Ku amul Yàlla na la Yàlla may, ku tas la it Yàlla na la Yàlla may ak keneen mbaa mu jubóole la ak kooka. Du dëgg? Ki gën.
Ñiy faral di tooñ ñenn ñi naan célébrité yi duñ sëy nag, loolu moom lan nga ci yëkkati waat?
Bàyyi ak ñuy wax, xam nga sénégalais lu mu ñàkk lay wax, mais du lu mu lekk la ñàkk, waaye du lu mu wax. Ñu koy wax noonu, nanu bàyyi, nanu xool. Am na célébrité yoo xam ne ñoo suul seeni jëkkër. Du dëgg?
Am sama benn xarit bu ñuy wax King Baba, rédaction Sen Buzz ak Sénégal Buzz, muy naata Ngaaka Blindé, ñu ngi koy ñaanal bu baax sa yëm bi. Am sama benn xarit bu ma woon ni ma sa xarit da nga ko waroon wax bu médiatiser mariage am bi, ndax amul benn commentaire bu
Ñu bàyyi loolu, ñun ñu ay artistes médiatiser suñu bopp, ñuy ay woykat. Boo tàppee Google gis ñu, bu ñu mayee visa Amérique du Google a tax, bu ñu mayee visa France Google a tax. Boo tàppee Google gis ñu, nëbbatuwunu, ñun suñu dara nëbbatuwul. Xam nga lu nu war mooy ñiy wax nañu bàyyi di wax dañ ko médiatiser, par force dañ ko médiatiser, parce que mënoo taxaw ci kaw seen àddina di la seet, nga taxaw ba France ca Bercy ba nga ma taxaw Dôme de Paris, woy naa Bercy, woy Dôme de Paris, kon kooku nëbbatuwul. Kon loolu am na loo xam ne nañu waxante dëgg, tubarkàlla masala, ñaan daal moo gën wax ju bari ji. Sénégalais yi nañuy tàmm di ñaanal nit, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, nañ koy wax te bàyyi est-ce que lii, est-ce que là, est-ce que lii, est-ce que là, non. Am na loo xam ne jaru ko.
Fatel.
Baaba, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak kii mu takk nii. Yàlla Jàmm te xoolal kaay mox la ñuy jéem a am complicité ak seen i jëkkër di waxtaan bañ cee dugal kenn.
Muy Fatel.
Du dëgg? Nañu wax loolu, sénégalais yi nañuy ñaan te bàyyi wax est-ce que, est-ce que, est-ce que. Yow miy wax, xoolal sa bopp. Wax naa la li nga temps bi ngay jël di ko wax ci man, waaye dama nga xool ndax sa périg yi amul bu teppeeku, waaye dama nga xool ndax sa soutien yi amul benn bu ci weñ bi génn, nga dugalaat ko ñaw ko. Demal nga fóoti sa ay soutien. Temps bi ngay jël di wax ci man, am nga beneen time boo war a def. Loolu la. Man congaan awma time bi nii, time mu toog si nit di régler ay kaawu jàmbur suba ba ngoon. Non, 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 dama am ay cas yu may régler. War naa xool sama jànk ndax am poobar bi jeex na wala kaani bi, yooyu laay def, di xool ndax fobeere nga fi wala
Te bokk na ci sa taxawaay tamit ngay sensibiliser xale yi, ngay wax ak ñoom, loolu ci yow la bokk.
Sensibiliser bi mooy ñuy ñaan te bàyyi est-ce que nit ñi yow kaw congaan Sénégal laa gis ngay dem xare ñu naan est-ce que doo fa dee. Est-ce que comprends nga li ma bëgg a wax? Voilà, nit buy dem fenn wala mu dugg ci dara, da nga naan ko dugg nga ci, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, yedd yërëma ko gën. Waaw, nan bàyyi expliquer bi ak est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que, surtout yéen bindkat yi, da leen bind jàmm ak salaam. Waaye nit ñaa ngi dem ci prison yi. Ñun fan yi passé dem nañ ci prison bi, man ak Baxaw, te di jox rendez-vous site yëpp, tubarkalla, internet yi. Xam naa doo leen dugg, doo leen mën a jël sax yenn yi si biir, mais dinaa wax ak peut-être pénitencier bi, ñi ngi dem di xool yi détenu yi, di jël suñu xaalis di ko may détenu yi, di fecc ak ñoom, di retaan ak ñoom. Yooyu noonu nañ koy génnee te bàyyi di génne yu ñaaw.
Koy def du ngeen ñu ko yëgal, loolu xam nga ni boo ma ko yëgalee kenn du ma si.
Waaw, den leen ko yëgal, den leen ko yëgal bi pas, parce que le 8 mars bi incha Allah dañ koy waaj, lu ngande lay doon, parce que ñoom jee asusa rek, ñoom Mbaalo Daabo, Jeena ba Daabo, ñoom ñu pare nañ ko, tubarkalla. Bonne volonté yi, gambien yi surtout, sama xarit yi, wax naa leen ko ñu ñëw jàpp ci bu baax, parce que nag détenu yi si la ñu bokk. Donc yooyu laay bëgg ñu di ko fesal, moo ñu gënal di fesal yu ñaaw yi. Dañu sonn ci gis lu ñaaw, nañu génne yu baax yi. Voilà, man Prison bi ak hôpital yi, voilà.
Pendo. Ñu ngi lay encouragé waat bu baax a baax, di la gërëm aussi, di amaat mbégte vraiment ci jàkkaarloo waat ak yow.
Di kontaan bu baax a baax si yéen, ndax yow da nga yiw, da nga baax, te nit dañuy soxla yu baax yooyu, dañuy génnee yooyu, du dëgg? Voilà, te di gërëm Baxaw, mi ngi jàpp ci prisonniers yi, di defa di fa dem.
Baxaw bu Dabrens.
Baxaw, waaw, Baxaw ak Jibi ñi ngi fay dem di dimbali, te si moyen boppam la koy def. Di ñaan, di ñaan daal, du dëgg? Nañuy ñaan rek, incha Allah Yàlla baax na. Mais le 8 mars incha Allah fële ca camp pénal, ku ci mën def lu baax bay boo nga ñëw def ko fa ci détenu yi.
Def ci ay affiche, rédaction bu jàppale ko ci communication beeg lépp, ngir gars yi mën si jàpp, ndax prison yi suñuy xarit, suñuy frère, suñuy mbokk ñoo fa nekk tamit.
Ñi nekk Europe tam ñu jàpp ci coton yi, couche yi pour bébé yi nekk ci biir prison beeg yëpp et tout. Donc loolu lu waay am rek nga def ci, nga dimbal leen le 8 mars incha Allah, waaw.
Pendo, depuis clip bu Gambie ba léegi déggatuñ la, mën nañ xaar leneen balaa yàgg wala jamono ji yaa ngi?
Xaar leneen, parce que dama war a jàkkaarloo Gambien yi ba pare doog a def leneen incha Allah, waaw.
Yaa ngi waaj tournée européen, dégg na.
Waaw, maa ngi waaj tournée européen bi incha Allah.
Maa ngi dem, maa ngi ñëw. Waa Europe maa ngi ñëw, waaye waa Gambie tam maa ngi ñëw, ak Gambien yi sama xarit yi, tubarkalla, du ma fàtte leen benn yoon. Jeena ba Daabo, Mbaalo Daabo, su ma limee damay juum, du dëgg, mais kullu Gambien ak Aïcha, Aïcha, Aïcha sama xarit bi, tubarkalla, masha Allah, maa ngi lay bëggee Aïcha bu baax, Aïcha Gambien bi nekk Amérique, sama xarit boobu.
Benn conseil laa bëgg man, sama jigéen nga, lu nekk sañ naa ko ci yow. Fàttel xale bi nga xamee ni sama xarit moo ko takk, muy Ngaaka Blindé, conseil boo xam ni en tant que mag bu jëm ci rakkam bu jigéen lay doon.
Fatel ne ko mu muñ tey déggoo Ngaaka Blindé, ñu bañ di réeroo, du dëgg. Su gisee lu ko jaaxal na ko wax: "Dadi, lii daf maa jaaxal, lii ak lii laa gis." Te dafa am heure. Góor kenn du ko wax bul fexe mu wax la maa tey. Bu la waxee maa tey rek dootoo faj dara. Góor gaynde la, da nga koy jet mu ne nemm, nga fëxal ko mu dem. Da nga koy jat. Jëkkër day waxtaan ak jabar, ngeen nekk ay xarit. Na fexe ba nekk xaritam King Baba, na fexe ba nekk xaritu King Baba.
Pendo, jaajëf.
Fatel ne ko King Baba, jat ko rek ne ko King Baba.
Jaajëf.